Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye moom itam xam ngeen ni jéggulu na ci kanamu li nga xam ne mooy askan bi, rawatina ci patriote yi. Ginnaaw ba nga xam ne moom itam dérapé na, maanaam dugg na ci mboy gi, ginnaaw ba nga xam ne moom itam ma ngay wane li nga xam ne mooy soutenir am ci ki nga xam ne moo nekkoon Ahmed Suzanne Camara. Mu mel ni ki nag ba ka sénégalais yu bari métuloo naqaru ko ñàkk ànd ak moom ci li nga xamante ni moom mooy taxawaay boobee. Mel na ni ki nag loolee moo yóbbee Cheikh Bara ba am na grandeur gu mat goo xamante ni looloo koy waral ba mu jàkkaarloo ko kay di Cheikh Talif. Dem na daal di jéggulu tuub ci li nga xam ne moom mooy patriote yi ak sénégalais yi. Ndax ginnaaw ba nga xam ne moom gis na ne daal lii nga xamante ni daal taxawoon na ko muy position boobee, ñi nga xam ne mooy ñu bari ci sénégalais yi, ñi rawatina ci ay mbokkam, ay xaritam, waaye ay farandoom, ànd ñoo moom ci li nga xam ni moom mooy kàddu yooyee. Moo waral nag mu am grandeur gu mat daal day dellu ay ginnaaw, moo waral mu dellu ginnaaw ci kàddum yooyee ba daal di tuub. Waaye itamit nag tuub géegee mu tuub nag waral na ne day tuub, waaye nag démocratie moom lu muy wéy di xeex la te dem xag te démocratie googee moom dafa am nu mu ko gëmee, am noo xamante ni noonu la koy dundee, waaye tamit gëm ne tamit dafa am lu mu ciy séentu loo xam ne loolu rek mooy li war a nekk. Yaatal na ci lu baree bari ci plateau bi, waaye nag yëmu ci benn yoon. Ginnaaw ba nga xamante ni laaj nañ ko ci mbirum Bougane Gueye, ginnaaw génn boobu nga xam ne defoon na ko muy sorti boobee jëm ci kàddu yooyu nga xam ne jëmale woon na ko ci soxnaas ki nga xam ne mooy njiital réew mi, di ñaareelam boobee nga xam ne saak boobee nga xam ne daal moom la Bougane Gueye jëloon ne 3 millions lay jar, ba waral moom itam ngawti ngawtee woon nañu ko ci biir Sénégal, mayuñ ko woon dara, ba meloon na ne daal tam ëpput ko woon bu benn yoon moom kookee nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany. Mu mel ni ki nag kàddu yooyee tamit nag nga xam ne ba mu ko waxee, Cheikh Bara am na ay leeral ak ay tontu yoo xam ne indi na ko ci. Su ko defee ñu ànd ak Cheikh Talif, ñu déglu Cheikh Bara Ndiaye.
Mën nañoo waxtaan tey, waaye loolu du ci bokk. Li tax loolu mooy day loo xam ne boo ko toppee daanaka barki dem ba léegi maa ngi ciy wax di waxaat, yaakaar naa ne li ma ci wax ñépp dégg nañ ko. Appréciation bi ci nit ñi am tamit gis naa ko. Léeg-léeg nag nit day am ay baat wala am xalaat wala xel wala loo xam ne danga koy amee. Benn mooy mën ngaa bañ a am kàddu wala làmmiñ wuy leeral li nga xam. Way laa boo amee làmmiñ wu koy leeral, nopp yi koy dégg mën naa bañ a doon, mën naa bañ a am. Maanaam benn nga bañ a am làmmiñ wu ko leeral wala nit ñi ñàkk nopp yuñ ko déggee. Loolu nag bu amee day nekk wax boo xam ne mën naa doon wax boo xam ne daanaka boo ko toppee sens bi mu amoon sax day wàññeeku. Te it wax léeg-léeg mu jóg loo xam ne maanaam temps ak jamono moo koy àtte. Bari na nit koo xam ne xam-xam yoo xam ne tey ñu ngi koy jariñoo, ñi ko njëkk a xalaat dañ leen a tëj wala dañ leen a rey. Waxuma ne nag li may wax nii sax loolu la, waaye damay wax ne rek xam-xam jaar na foofu. Maanaam te danañ dem ba jamono ñëw, maanaam xam-xam ba ña ko rayoon tëj ko danañ xam ne ah lii kat ndekete yow ba mu koy wax benn moom amul woon làmmiñ bu mu ko waxe ba mu leer ci suñuy nopp, wa ilaa ñun amuñu woon nopp yuñ ko dégge, waaye ay la yéwén rek da koy maanaam waxam ja fii la mujj muy loo xam ne day amal njëriñ nit ñi. Loolu day am ci léeg-léeg wax, te man Yàlla dafa dogal li may wax mën naa wax ne capitalu sympathie bi ma am ci ñu ëpp ñu ñàkk a d'accord ci wax ji dafa bari. Parce que wax ji dafa jëm ci ñaari jëmm, muy Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye. Ñooñu nag yaakaar naa ne boo doon wër ñi ma bëgg ñépp ci àdduna bi, maanaam day mustaxil sax nga fekk kenn ci ñoom koo xam ne bëgg na ma te bëggu leen, wala nga fekk mustaxil sax nga fekk ku leen bëgg ñoom te man bëgguma. Loolu nag bu ay wax jëmee ci ñoom ma am ci position, day nekk lu jaxasoo ci ñi may déglu, mën naa jaxasoo sax ci man mi koy wax, ba noppi jur stress bu baree baree bari. Stress bi nag ak coona yi nga xam ne teg naa ko ci sumay nit ak sumay xariti bopp yi nga xam ne sax ñi ëpp ci ñuy wax non d'accord ma nangam nangam, ñi ci ëpp samay nit lañ yoo xam ne nanguñ dara laal ma. Te loolu jaar na fi ay yooni yooni yoon, dem naa kaso, am naa fi jafe-jafe, lu bari jaar na fi loo xam ne firndeel na ne ñoom nanguñ dara naqari ma. Donte nag ëttu xam-xam moom noonu la. Léeg-léeg bu fekkee Yàlla dalaa nattu ci wax, Du saa su nekk li ngay wax, maanaam nit ñi ngi koy waxal, ni nga koy waxee lañ koy déggee. Du jaage ne tamit ñàkk cee d'accord dafay wane ak bañante wala ak noonu, waaye sax damay wax ne walooru xam-xam moo demee noonu. Stress bi nag ak coono yooyu moom jéggalu naa leen ko bu wér a wér a wér.
Ñu jàpp Cheikh Bara mi ngi jéggalu.
Déedéet, waxuma damay jéggalu, maanaam xam nga mën naa jéggalu sax, ndax xam nga nit moom bu fekkee li nga jot a wax te jàpp ne baax na, nit ñi rek ñoo daje ne baax na rek mu daal di baax. Boo waxee te jàpp ne baax na, bu nit ñëpp dajee ci ne baaxut, loola sax mën na koo bonal. Te boo waxee lu bon, ñun amuñu problème ci suñu juumoon ba xam ne juum nañu sax, maanaam amuñu problème ci jéggalu, ndax Yàlla dogal nañ ñun ci daara lañu jàngale. Bi ñuy jàngale lañ doon sukk suñuy tànk, kon amuñu problème mu rëy rëylu ak ngand ngandloo ak màgg màggaloo. Waaw, ragal nañ nag lool maanaam wax loo xam ne dëgg la ci ñun, ñu wëlbatiku di naan dañuy jéggalu ngir pression wu doomu aadama wala ñàkk a dégg ko ñàkk nit ñi ñàkk a dégg. Loolu ragal nañ ko trop, waaye ragal nañ lool nag tamit janoog ay nit juum ba noppi daal di dëgër ca juumte la, waaye fekk bi nga ciy dëgër nag jubluwoo ci lu dul rëy rëylu dong. Ñaar yooyu yëpp nag maanaam luñ ci ragal la, mooy ragal nañoo jéggalu ci loo xam ne gëm niñ ne maanaam aw yoon la bu leer, waaye nag dafa tolloog am na ñu d'accordul rek nga laan ne kon bàyyil ma bàyyi li ma gëm dem ànd ak ñetta, fekk loola nga def maanaam defoo ko lu dul maanaam làqatu ci ginnaaw, mel na ko bëgg taggu nit ñi. Loolu lu ragal la. Waaye ragal nañu itam maanaam nekk ci mbir juum ba noppi dem ba xam ne juum nga, nga dëgër ca këng ngir rëy rëylu ak màgg màggalu. Ñaar yëpp dafa rëy. Waa xam nga comme wax ji dama ne dafa ànd ak stress ak coono bu bari sax boo xam ne xam nga man sama mbir moom Yàlla dogal na lu ci néew mooy tuuti. Xam naa ne ñu baree bari am nañ ci stress bu métti sax ak ay ak njaaxle. Loola nag stress boobu ak njaaxle googu moom faaw ma tuubal ko nit ñi nag. Waaw, bu dee Bougane daal li ma ciy wax mooy, waaw, Bougane nag xam nga moom daa waxoon ne premier ministre réew mi fenkat buñ certifié la. Waaye feni Bougane nag maa koy certifié tey man. Waaw, parce que damaa fenal.
Danaa fenal.
Waaw. Waaw, xam nga nit mën nay wax sax ngay njort na day fen, waaye bis bu waxee ci loo xam wala mu wax ci yow, di nga xam ba xam kii li muy wax xam na ko. Ndax Bougane day koo xam ne yor na parti, yorub journal, yorub rajo, yorub télé, nga jàpp ne ku am information la, nekk te moo ko gën a ñàkk ci réew mi. Parce que bu mënee taxaw ñaari fen la fen.
Ñaar bu sàkk.
Waaw, bu waxee ne ñun nguur gi moo ñu yóbbu Màkk, nee na nguur gi moo ñu yóbbu Màkka.
Diomaye Sonko.
Waaw, Bassirou Diomaye ñoom moo ñu yóbbu Màkka ñu umra ji. Waxul dëgg. Waaw, Bassirou Diomaye yóbbu Bassirou Diomaye yóbbu ma Màkka.
Jox nga ko xibaar bu leer bi léegi.
Ousmane Sonko yóbbu ma Màkka. Benn ministre yóbbu ma Màkka. Docteur Diallo, barkeb Ousmane Sonko nag moo ma yóbbu Màkka.
Barke Ousmane.
Waaw, bu dee barkeem bi nag ci kees ci trésor la bokk nag, ma xam. Barkeb Sonko nag moom bokku trésor nag, wax dëgg Yàlla.
Docteur Diallo mooy ki doon bi Mame Mbaye Niang kii ñu ne woon day fay 200 millions.
Docteur Diallo daal moo ma yóbbu Màkka, moo yóbbu ñoom Abdou Karim, ñoo yóbbu ñoom Khalifa, kilifa Yaana Maar. Loolu benn fen la. Ñaareelu fen wi mooy,
Saagu soxna Absa.
Waaw, ñaareelu fen wi mooy, nee na ñun ñooñu ñu yóbbu woon Màkka, kenn ci ñun mësta am njëgu bee.
Jëgu bii.
Waaw, loolu nag dalay wan ne Bougane xamut Sénégalais yi. Bougane bu xamoon dara man dana xam ne wax dëgg Yàlla mas na maa dem Europe.
Wax dëgg Yàlla.
Te Europe ba may dem, wax dëgg Yàlla dugguma train nag, doxuma, damaa jël bee avion.
Ànd nga ak Diomaye.
Kon ki am naa ko, amoon naa ko. Xanaa lu mu gàtt gàtt xam-xam xam ne kilifa bu Yaana Maar nag def na tour du monde, wër na fu ne ci àdduna bi.
Wax dëgg Yàlla.
Xanaa lu mu gàtt gàtt xam-xam xam ne Karim Xorom Xàq sax bu dee benn yoon ba mu feebaree faju ji na Allemagne. Ah, xanaa docteur Diallo wax dëgg Yàlla war naa xam ne bii du yoonam mu njëkk Màkka sax. Ah, oustaz mi mu xamut maa ngi koy xamal ne ko oustaz arab Afrique du Sud la yaroo daanaka, dëkkoon Grèce. Kon Afrique du Sud ak Grèce ko fa dem dugg nga avion. Léegi yow benn nga gis ñu jógee Màkka, man la seen ci télé bi ci saa njoogu démb, ma naan waaw maa ngi gërëm ñi ma àndaloon rek. Mu gis ma tudd ay nit yi Sonko rek, mu jàpp ne moo ñëw. Léegi yow Bougane moom kon nii laay waxam mel daal, maam day dégg benn waay bi wax moom mu njortu ne lii la rek, mu génn daan ne lii la sans information. Te bu woowoon benn nit ne ko waa ñii moom loolu yóbbu woon Màkka, mooy ko docteur Diallo, parce que télé bi laa toog ne man docteur Diallo ma yóbbu Màkka. Ñaareel bi ci des mooy ay nit yu toog nga jékki-jékki ne ñii kenn amu ci paasu Màkka, lan moo ko nattaloo? Léegi nag nit nag bu fekkee ci lim jot a wax nga xam ko, xam ne day fen, Day yóbbaale lam jot a xam. Moo tax man tribune moom yërëm naa leen. Ndax bu fekkee Bougane ay xel li ñuy naan moom dinañ sonn. Waaw, bu dee saag bi nag, foofu nag dama koy dëggal moom.
Saag bi, waaw. Saagu soxna Absa ah.
Waaw, dëgg Yàlla, ndax ci yor-yor bi dañ ne ma woon saag bi 35 000 lay jar. Ma nangu ko. Ci guddi gi nag Bougane ñëw ne ma saag bi 3 millions lay jar.
3 millions.
Bàyyi naa jàpp gi ma jàppoon ne 35 000 la, jàpp 3 millions yi.
Jàpp 3 millions.
Waaye nag Bougane ma di ko xamal ne nag ba mu dalee wax ba tey, jàpp naa ne loo xam ne njort naa ne xam na ci dara, mi ngi ci doog a wax.
Muy ban?
Muy saagu jigéen ñi.
Saagu jigéen.
Waaw, xam nga saaku ngooñ la ne woon, léegi bàyyi na saaku ngooñ, mi ngi ci saagu jigéen ñi.
Mi ngi saagu jigéen.
Foofu la xam nag, parce que Bougane moom affaire jigéen xam na ci dara moom. Waaw, ay saagi jigéen ak ay coquette jigéen ak ay soutien ngors ak ay bin bin ak yooyu moom xam na ci lu bari.
Ah bon?
Waaw, moom.
Day fréquenté jigéen ñi wala nu mu demee?
Faamaloog la. Xam na ci dara, na ci continuer nag, nay gën naan maanaam maquillage bi normalut, affaire jigéen daal. Waaw, affaire politique yi moom amu ci cosaan.
Cheikh Bara sonal na, sonal na Bougane.
Wóor na Yàlla, affaire jigéen xam na ci dara, xam na ko de.
Ci jéeg gi la xam wala jàng ji wala?
Ah déet, affaire moom daal saagub jigéen ak coquette jigéen moom mën na cee xam dara moom.
Kon saag bi ñu jàpp ne 3 millions lay jar.
Ah, li ci Bougane wax de mën naa koo jàpp, te xam naa ne jigéen xam na ci dara de, te moom xam na ne xam na ci dara.
Yi def la ay code la yooyu joxe de.
Ah déet, foofu laay yem. Ah déet, comme kay moom saakum ngooñ ak saagub jigéen rek la fi nekkee, na yem foofu rek.